Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, jullit yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu yeggali ba léegi alxadis assabia achara, 17eel bi, nekkoon xadis Abu Ya'la Shaddaad ibn Aws radiyallahu anhu, an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha kataba al-ihsaan ala kulli shay, fa ida qataltum fa axsinu alqitlata, wa ida dabaxtum fa axsinu zibxata, walyuxidda axadukum shafrata, walyurix zabixata. Rawahu Muslim. Kon ñu ngi war a tàmbale tey bismillah ci wa ida dabaxtum, wa ida dabaxtum. Qaala cheikh xafidahu llah: qaala sallallahu alayhi wa sallam: wa ida dabaxtum, boo leen di rendi. Mu ne yaani alxayawaanaat allati tushra zabxuha aw yubaaxu zabxuha, ida dabaxtumuha lil ibaada aw lil akl aw dabaxtumuha li daf'i adaaha kassibaaci walkalbi al aquur, fa axsinu zibxa aw fa axsinu azabxa, fala tucazib almadbuxa bi an tajurrahu ila alqatl jarran, aw tajurra alzabixata min aadaaniha, aw tadbaxaha bi aalatin kaalla, aw tatraxaha ala al ard summa tuaxira zabxaha wa tatashagal anha wa anta mumsikuha, fa hada la yajuz li annahu taadibun laha. Mu ne la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam, boo leen di rendi na ngeen rafetal rendi gi. Mu ne rendi gi bi maanaam mooy jur yi nga xamante ne bàyyi yi nga xamante ne yoonal nañu ñu dali koy rendi, wala mayee nañu ñu rendi ko. Boo leen koy rendi lil ibaada, ngir jaamu, aw lil akl, wala lekk. Alxayawaanaat allati tusbax lil ibaada, bi maanaa bàyyi ma yu ñuy rendi ngir ibaada, yan ak yan la lil ibaada? Ibil, baqar, xar wala béy, yooyu li ñuy rendi ngir lil ibaada, aw lil akl, wala yeneen yu dul yooyu yoo xamante ne moom nit ki da koy mën na cee am ñàkk am qasd lan ibaada ibtidaan, waaw, ibtidaan, waaw, ganaar, leneen du dul lool, waaw. Aw li daf i azaha, wala ngir jañ puus lorom, waaw, bi maanaam lala lu mel ni lan ka sibaa masalan tey jii tey comme bàyyi mi nga xamante ne ñoom dañuy songaate di fàddaate masalan, kooku boo koy rendi sax, boo ko jekkoo ba di koy rendi sax, fa ahsin, na nga rafetal. Wala al kalb al aquur, waxoon nañ ko bii passé, mooy xaj boo xamante ne moom dafay màtte di lore, waaw, dafay songaate, xaj buy songaate. Yooyu yëpp fa ahsinu, na ngeen rafetal lan azabxa, rendi gi. Kon mu ne bul mugal lan loolu ñuy rendi. Ci ban anam nga koy diri? Jamono bi nga koy rey nga koy diri ab diri, diri yu metti, wala nga koy diri jàpp ci noppi di diri, loolu yëpp dañ koo tere. Wala nga koy diri ci paaka boo xamante ne ñawul, wala nga koy rey sax ci paaka boo xamante ne nga koy rendi ci paaka, ci aala, ci loo boo xamante ne ñawul dara, wala nga koy sànni ci suuf si bàyyi ko foofu nga dem yittewoo yeneen mbir, fekk yow yaa ngi ko takk bàyyi ko foofu dem di yittewoo yeneen mbir. Déedéet, loolu yëpp laa yajuuzu, daganul. Mu ne fa haada laa yajuuz, mbir yooyu yëpp daganul.
Lan moo tax? Ngir daf cee nekk mugal lan bàyyi ma boobu nga bëgg rendi. Wal waajib an tasbaxaha bi ashali ma yakun, wa ida dabaxtaha la tusri bi taqtiiha qabla an tamut, isbir xatta ila an tamut wa tabrad, fama daama fiha xaraka wa fiha ruux la tajma alayha al adab, lan adab al mawt wa adab al taqtii, bal tatrukuha ila an tamut. Mu ne la war nag moo yow boo koy rendi, rendi ko ci anam bu mu gën a yombe, danga ko rendi ci anam bu mu gën a yomb. Mu ne tamit bul rendi tamit rek nga gaawantu rek di ko daggate. Déedéet, bul gaawantu di ko daggate balaa moo dee. Maanaam muñal ba mu dee, ba mu sedd, xatta wa tabrad, mu dem ba sedd guy, nga door a koy daggate. Amma moom jur googu fiiha xaraka wa fiiha ruux, bu nekkee ba léegi moom mu ngi yëngatu, bakken mu ngi ci moom, bul ko dajaleel ñaari mugal, bul ko dajaleel ñaari mugal bi, maanaam bul ko dajaleel mugalu lan, mugalu dee ak mugalu tamit lan daggate ko. Waaw. Kon mu ne wa kadhalika min ixsaani zabh an takuna aarifan bi kayfiyati zabh. Waaw. Fala yaati jahilun yurid an yata'allam bil xayawaan wa yu'azzibahu, fala yasbax illa man yutqini zabh wa ya'rifu kayfiyata. Mu ne bokk na ba léegi ci rafetal rendi, mooy kii rendi mu xam ni ñuy rendi, mu xam ni ñuy rendee, mu xam anam bi nga xamante ne noonu la ñuy jëlee. Ngir rendi kat dafa am nag lan, dafa am anam, dafa am kayfiya, dafa am anam. Mu ne nekkul waa ji day jóge fële koo xamante ne xamul lu ñuy rendee mu ñëw di bëgg jàng ci jur gi. Déedéet, laa yajuz, daganul. Maanaam nit ki warul rendi du dul dafa xam kayfiya bi ñuy reye. Waaw, mu maîtriser ko tamit, xam ko dëgg-dëgg xam. Waaw. Mu ne summa qaala sallallahu alayhi wa sallam: wal yuxidda ahadukum shafrata. Alshafratu ne sawaan kaana lil qatl ka sayf aw kaana lil zabh ka sikkin, yajibu an yakuna xaddatan xatta taqta bi sur'a. Alshafra léeg-léeg dafay firi sikkiin azima, bi maanaam paaka bu mag, paaka bu rëy, paaka bu rëy. Wala tamit xaddu sayf, bi maanaam comme jaasi, foofu di dagg, partie boobu di dagg, ñaw ko ba. Waaw, foofu tamit dañ koy tuddee shafra. Kon mu ne moo xam loolu lil qatl ka sayf, maanaam comme koo xamante ne du ñu war a àtte lan, du ñu war a àtte ci moom rey, ñu daal di koy rey. Ah, mu ne say jaasi boobu ñuy daggee baat bi tamit na nekk lan, lu ñaw. Waaw, moo tax bu nekkee mës nga gis fi ñuy àtte nit ñi ci xuduud, kooku koy bi benn kooku koy rey, yow boo ko gisee dafa mel ni kooku dafa mel ni lan, dafa mel ni dóorul. Waaw, dafa mel ni dóorul. Boo gisee nu muy def, dafa mel ni lan, dafa mel ni dóorul, tellement aala bi mu yor, ñaw bi mu ñaw ak mën dagg bi mun dagg, dafay romb rek def nii nga jeex na. Waaw, yow du sax xàcc, du sax yëkkati loxo, nii lay def rek, du yëkkati sax loxo bi. Waaw, ka sayf aw kaana li zabh ka sikkiin, wala bu nekkee dara ngay rendi ak paak. Kon yooyu yëpp yaju dafa war mu nekk lan, mu nekk lu ñaw, ñaw lool, xatta takuna xaddatan xatta taqta bi sura. Wal yurix zabixata, lii mooy li mujj, na noppal zabixata bi, maanaam loolu muy rey na ko noppal. Mu ne yaani yasbaxuha ala sifatin murixa laa yajurruha jarran, maanaam na ko rey ci anam bu sedd, ci anam bu am noflaay ci moom. Waaw, bu mu ko mettital, na ko yombala lan déegi, bu mu nekk di ko diri, wala yadribuha, wala mu koy dóor. Waaw, léeg-léeg da ngay gis ñenn ñiy rey xar wala leneen, dañuy gis ni leen di def, dañuy jël xale Tànk yi xëcc, fauché ko mu daanu, di xëcc di diri. Laa yajuuz, loolu daganul. Déedéet, yooyu yëpp daganul. Wala yutil tamit fi imsaakiha, mu ne daganul tamit mu daldi yàggal lan, takk biñ ko takk bi, maanaam comme li ñu waxoon sànq rek, mooy daganul nga daldi koy takk, takk tànk yi, dem di naan ataaya wala def leneen, dem soxlaal sa bopp ci leneen, déedéet. Ba léegi loolu laa yajuuz. Mu ne bal yubaadir bi zabxiha xatta tastarix. Waaw, na gaawantu daldi koy rey ba bàyyi ma boobu, jur googu daldi noppalu ko. Fa haada mimma awjabahu Allahu taala. Mu ne lii yëpp ay mbir la yoo xamante ne tey jii tey lu Yàlla waral la. Waaye tamit wa haada min maxaasini haada diin, waaw, annahu diinu al ixsaan wa laysa huwa diin al isaa aw al intiqaam biduni xaq. Naam. Mu ne lii dañ ciy jànge tamit ni lan taar rafet bi nga xamante ne nekk na ci, nekk na bi maanaam nekk na ci lislaam. Xatta li ñu waxoon keroog, ba te lan jëflante yi nga xamante ne sax mu ngi sa diggante kan bàyyi may sax bàyyiwu ko. Kon fa kayfa diggante, kon fa kayfa sa digganteeg doomu aadama yi? Bu nekkee sa digganteeg bàyyi ma yi, islaam bàyyiwu la ci, daay man mu ngi lay digal lan rafetal. Kon fa kayfa sa digganteeg doomu aadama yi, fa kayfa sa digganteeg jullit ñi faf? Looloo tax ñenn ci borom xam-xam yi du ñuy wax ni la Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam ni inna al aalim la yastaghfiru la kul man fi samawati wal ard, lépp lu nekk ci asamaan ak suuf dafay ñaanal al aalim yërmande, ba jën yi nekk sax ci biir géej gi. Maanaam loolu borom xam-xam yi duñ ci wax ay mbir yu bëri. Maanaam ñenn ñi dem nañ ba wax sax la tax lan moo tax bàyyi ma yi di ñaanal lan boroom xam-xam yi. Maanaam bokk na ci lan, ñenn ñi ne bokk na ci lan, bokk na ci lii ngir lan, ngir boroom xam-xam yi ñoom ñooy jàngal nit ñi naka lu ñuy jëflanteeg ñoom. Waaw, maanaam boroom xam-xam yi ñoom ñooy jàngal nit ñi, boroom xam-xam yi ñoom ñooy jàngal nit ñi naka lu ñuy jëflanteeg bàyyi ma yi. Moo tax bàyyi ma yi di leen ñaanal Yàlla. Waaw, moo tax bàyyi ma yi ñoom di leen ñaanal Yàlla. Comme mu ne diin bi wa laysa huwa diin lan isa, diin al isaa, bi maanaam diine l'islam bi nekkul diine ñaawal, déedéet. Waaw, maanaam ku lay tere ñaawal sa digganteeg bàyyi ma, kon sa digganteeg doomu aadama yi, fa kayf sa digganteeg doomu aadama yi? Waaw, ndax dana la digal ñaawal sa digganteeg doomu aadama yi? Mukk, abadan. Awil intiqaam, du diine fayantoo, bi duni xaq, ci lu dul dëgg. Amma alxadis althamina ashara an Abi Dhar Jundub ibni Junaada wa Abi Abdirrahman Muaaz ibni Jabal radiyallahu anhuma an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ittaqi llaha xaysuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha. Ragalal Yàlla foo mënti nekk, na nga toftale daa'iman ci lu ñaaw, nga toftale ci lan? Lu baax. Wa xaaliqi nnaas bi xuluqin xasan. Waaw, da nga jëflanteeg nit ñi tamit lan? Jëflante bu rafet, nga jikkoo ak ñoom jikko ju rafet. Waaw. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan, wa fi ba'di nusax xadiisun xasanun saxiix. Qaala, mu ne alfarq bayna alxadiis alsaxiix walxadiis alxasan anna alsaxiix aqwa min alxasan. Falsaxiix huwa ma rawaahu adlun taamu dabt min bidaayati sanad ila nihaayatihi ma assalaamati min alshuduudi wal ilal. Ñaata chart? Ñaata chart? Ñaata chart? Ah? Ma rawaahu adlun taamu dabt min bidaayati sanad ila nihaayatihi ma assalaamati min alshudud wal ilal. Ñaata? Salaasa. Xamsa. Juróom la. Juróom konte.
Adlun, taamu dabt min bidayati sanad ila nihayatihi, ñett boole loolu ñett. Ma assalaamati min ashuzuz, ñeent. Wal ilal, juróom. Waaw, mooy ku mbaandu takkam ak mokkalam nekk lu mat min bidaayati sanad, ci tàmbale càllale gi ba mu jeex. Xadis boobu tamit mucc, mu bañ nekk shaaz, mu bañ tamit am lan illa qaadixa ci biir, waaw, ci xadis bi. Juróoma. Mu ne wal xasan huwa ma rawaahu adlun xafiifu dabt. Mu ne alxadis alxasan, mu ne ma rawaahu lan xafiif lan addabt. Mu ne fa yaxtalifu min jihati dabt faqat. Kon mu ne ñoom ñaar lan moo leen wute ci wàllu lan? Mokkal ak takk, mokkal ak takk. Bi maanaam xadis saxiix, ña nekk ci lan, ña nekk ci sanad bi yëpp, ñoom ñëpp lan lañu? Tàmmu dabt. Ama buñ ci gisee kenn rek, du yu bëri de, buñ ci gisee kenn ci sanad bi koo xamante ne moom xafiifu dabt, mu nekk xadis lan? Xasan. Mu ne wa illa fal xasan min qismi saxiix, bi maanaam lu ñu jëf la, lu wér la, bi maanaam min qismi saxiix mooy laysa daifan, nekkul xadis lan daif. Wa illa annahu aqal darajatan min asaxiix lima fihi min xifati dabt, min xifati dabti ba'di ruwaatihi. Waaw, maanaam la nekk alxadis xasan moo gën a néew daraja xadis lan saxiix. Mu ne wa qawluhu xasanun, mooy lu mu wax, wa fi ba'di nusax xadisun xasanun saxiix. Waaw, mooy at-Tirmidi wax bi mu wax ni borom xam duñ ci wax lu bëri, mooy lan moo tax mu jël xadis, mu ne xadis bi xasan ba pare mu ne lan saxiix, te xam nañu lan saxiix ak xasan ñoom ñaar am na lu leen wuute. Waaw, am na lu leen wuute. Loolu nag borom bi duñ ci wax lu bëri bëri bëri. Mun wa qawluhu xasanun saxiix, mu ne yaani annahu yarwihi min tariqayn, tariqin saxiix wa tariqin xasan. Mu ne hada aqrabu ma qila fi sharxi hadihi alkalima, bi maanaa kalima bi nga xamante mooy la at-Tirmidi wax xadisun xasanun saxiix. Mu ne alxadis bi duñ koy riwaaya, duñ koy solo, duñ koy, dafay ñëwee ci ñaari yoon, dafay ñëwee ci ñaari yoon. Da ngay gis sanad boo xamante ne dafay wér saxiix, nga gis yoon beneen yoon boo xam ne xadis bi dikk na ci nekk lan lu xasan. Mu ne wa hada aqrab, li moo gën a jege ci la ulama yi wax ci maana hadi kalima. Donte lii tamit borom xam-xam yi tontu nañ ko, waaw, donte lii tamit borom xam-xam yi tontu nañ ko ci jubluwaay bi tax mu ne xasanun saxiix, ama loolu moom leneen la. Mu ne wa hada alxadis, li ñu mu ne wa hada alxadis fiihi salaas lan kalimaat. Waaw, mooy bu ñu seetantalee xadis bi dañuy gis xadis bi ñetti lan. Moo tax lii faayda bu mag la, bi maanaam tënkal na la li mu wax fii ñaari satri, da ngi ñaari lignes yi tënkal na la alxadis bi yépp. Xoolal, fiihi salaas lan kalimaat, kul kalimatin wasiyatun mustaqilla wa manhajun lil muslim yasiru alayhi fi xayaatihi wa taamulihi. Ñetti partie, ñetti baat nekk ci xadis bi, bu ci nekk nag dafa am dénkaane lan boppam, bu ci nekk ndénkaane boppam la, waaye bu ci nekk nag yoon la goo xamante ne jullit bi da cee war a jaar ci dundam, ci lan fi xayaatihi wa taamulihi ma Allah benn, wa taamulihi maa nafsihi, wa taamulihi ma annaas ñett. Maanaam xadis bi dafay ñëw di la jàngal lan benn, noo jëflanteeg sa borom, sa bopp ak nit ñi. Ittaqillaha xaysuma ma kunt, sa diggante kan la? Ah, Yàlla. Wa atbi alxasana sayyi'a lan la? Sa digganteeg sa bopp. Wa xaaliqi naas bi xuluqin xasan, sa digganteeg nit ñi. Kon mu ne awalan fi taamulihi ma Allah, jëflante sa digganteeg sa borom. Yajibu ala almuslim an yattaqiya Allaha bi taatihi wa tarki maasiyatihi.
Fa taqwa hiya fi'lu ma amara Allahu bih wa tarku ma naha Allahu anhu, li anna hadha yaqihi min adabi Allahi wa ghadabihi. Wa taqwa Allahi kalimatun jami'atun tajma'u kulla xisaal alxayr, wa hiya wasiyatu Allahi li jami'i xalqihi. Qala Allahu taala: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqu llah. Fa hiya kalimatun jami'atun azima. Kon bi ci jiitu mooy sa digganteeg Yàlla. Dafa war nag mu ne ci jullit mu ragal Yàlla. Waaw, dafa war, yajibu alal muslim an yattaqiya Allah, mu ragal Yàlla ci def la ko Yàlla sant ak bàyyi la ko Yàlla tere. Loolu ñëpp la. Moo tax benn doomu aadama jombul, amul doomu aadama bu jomb lan, bu jomb ñu ne ko ragalal Yàlla. Déedéet. Ak lu darajaam kawe, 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 ak lu martabaam bëri, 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 ak lu mu bëri, bëri, bëri xam-xam, ak lu mu ragal ragal Yàlla, waaw, dafa war ragal Yàlla. Waaw, ngir Yàlla loolu ñëpp la ko wax, ñëpp la ko, si ñëpp la ko santaane. Waaw. Yaa ayyuha nnaas, yaa ayyuha nnaas ittaqu rabbakum, nit ñëpp ragal leen Yàlla, tout le monde, bàyyiwul kenn. Am na ku mu bàyyi? Déedéet. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah. Léegi lan, ñan la? Ñu gëm, ñu gëm ragal leen Yàlla. Ñu gëm ragal leen Yàlla. Bàyyi na kenn? Déedéet, bàyyiwul kenn. Def na kan? Yonent bi alayhi salaam. Yaa ayyuha nabi ittaqillah. Yonent bi Yàlla mu ne ko ragalal Yàlla. Waaw. Kon ragal Yàlla amul ku jomb ñu wax ko ko. Amul ku jomb ñu wax ko ko. Waaw. Ibnu Usaymin dafay wax mu ne amoon na ñenn ci salaf, amoon na ñenn ci salaf, kenn si ñoom buñ leen waxoon, loolu wut naag suñu jamono ji. Waaw, te naag suñu jamono ji loolu. Mu ne ñenn ci salaf, kenn seen, mu ne seen benn mbokk bu ko waxoon ittaqillah, ragalal Yàlla, comme ni ñuy wax mbokk ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, mu mel ni dañu laa wax. Waaw, mbokk ragalal Yàlla. Mu ne bu ñu waxoon seen kenn, seen mbokk ittaqillah, mu ne dafay lox, mu ne mën na lox ba bu yoroon dara dafay daal. Waaw, mu ne mën na lox ba bu yore woon dara, asa bant wala dara, dafay daan. Tellement xam bi mu xam dëgg-dëgg dayo lan dañ ko wax. Nit dafa ragal Yàlla. Wallahi, nit dafa ragal Yàlla. Ku xamul Yàlla rek, ku xamul Yàlla rek la baat boobu di lan di, ku xamul Yàlla rek la baat boobu di oyof ci moom. Waaw, waaye ku xam màggaayu Yàlla ak mën-mënam ak kattanam ak sañ-sañam ci yow, ak sañ-sañam ci yow, waaw, war nga kaa ragal. Mu ne fa taqwa hiya, mu ne ragal Yàlla mooy def lan la la Yàlla sant benn, bàyyi la la Yàlla tere. Ngir lan? Def liñ la digal, bàyyi liñ la tere. Bi maanaam loolu mooy nekk lan? Loolu moo lay fekk min azabihi wa ghadabihi. Maanaam loolu mooy taqwa, loolu mooy lan? Barrière. Loolu nga jël def ko lan? Barrière diggante mbugalub Yàlla wala merub Yàlla. Bi maanaam la lay tere mbugalu Yàlla du dal sa kaw, lay tere merub Yàlla sa kaw mooy lan? Jël bi ngay jël santaane yi ci def ko ak bàyyi tere yi mu nekk seen diggante. Kon mu ne baat la boo xamante ne dafa dajale bépp melokaanu yiw, bépp melokaanu yiw. Waaw, mooy tamit dénkaane bi nga xamante ne Borom bi azza wa jal dénk na ko lan? Mbooleem doomu aadama yi. Waaw, loolu Yàlla wax: wa laqad wassayna alladina utul kitaab min qablikum. Ñi joxoon téere ci ñi leen jiitu, Yàlla da leen dénkoon. Wa iyaakum, mu dénk leen yéen it lan? Yéen ñëpp lan? An ittaqullah, da ngeen ragal Yàlla. Waaw, ngeen ragal Yàlla. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: ittaqillaha xaysuma kunta. Xaysuma kunt, bi maana ragalal Yàlla, xaysuma kunt, bi maana ragalal Yàlla lan? Min xaysu yaraaka Annaas, fu la nit ñi di gis, ragalal Yàlla. Waaye tamit fu ñu la dul gis tamit la, ragalal Yàlla. Fu ñu lay gis ak fu ñu la dul gis yépp, ragalal Yàlla. Loo tax mu ne yajibu alal muslim an yattaqiya Allaha fi ay makaan, fi bépp béréb dafa war ci moom mu daal di ragal Yàlla. Xiinama yazharu ma annaas wa xiinama yakunu waxdahu, jamono bi muy feeñ nekk ak nit ñi ak jamono bi muy nekk ci moom kese, laa yataxayyar taamuluhu ma Allah, bu mu soppeeku mukk jëflanteem ak Yàlla, déedéet, abadan. Mu ne amma ida kaana ma annaas adhara taqwa wa nusuk, wa ida ixtafa an innaas baarada Allah bil maasi wal muxaalafat, fa hada munafiq. Amma koo xamante ne moom bu nekkee ci kanam nit ñi feeñ, mu wone ragal Yàlla, wone jaamu Yàlla, bu nëbboo nag moom feeñal ay mooy Yàlla, fa hada munafiq. Waaw, kooku am na lenn ci melokaanu lan nafiq bu nekk ci moom. Waaw. Wa tanassuk, waaw, ay wa tanassuk, aha, al ibada bi maana. Wa qawluhu xaysuma kunt yadullu ala anna al insan yajibu alayhi an yanzura, la yajibu alayhi an la yanzura ila annas wala yaxsha annas, wa innama yaxsha Allaha subhanahu wa taala, sawaan kaana ma annas aw kaana xaaliyan bi nafsihi. Ragal Yàlla foo munti nekk, mu ne loolu dafay wane di tettale ni doomu aadama dafa war ci moom mu bañ xool nit ñi, bi maanaam bu mu xool nit ñi, déedéet, maa nit ñi buñ ko yitteel, waaw, bu mu ragal nit ñi, bu mu tiit nit ñi, waaye ku mu war ragal mooy Yàlla. Moo xam nag mu ngi ci biir nit ñi wala moo xam dafa wéet ci boppam, dafa wéet. Waaw, li anna Allaha ya'lamu xaala xatta law tawaara an innaas fa inna Allaha la yaxfa alayhi shay. Ngir Yàlla moom moo xam sa mbir, Yàlla moo xam sa mbir, Yàlla moo xam la nga nekkee. Donte sax da ngaa dem ba nëbbu ci nit ñi, gisuñu la, xamal ni Yàlla moom dara nëbbuwul ci moom, dara nëbbuwul ci moom. Mu ne qaala taala: inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama. Borom bi azza wa jal amul lu nëbbu ci moom, moo xam loolu ci asamaan la nekk, ci suuf nekk wala ci asamaan. Waaw. Wa qaala: yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min Allah. Ci aaya yedd bu mu yedd ñenn ñi ñoom yastaxfuuna min annaas, du ñuy nëbbu nit ñi, waaye du ñuy nëbbu kan? Du ñuy nëbbu Yàlla. Mu ne amma annaas fa hum laa ya'lamuuna an baatinik walaw kunta jaalisan baynahum, wa min baabi awla an laa ya'lamu anka shay'an ida ixtafayta anhum, lakin Allaha taala ya'lam. Wa lihada qaala sallallahu alayhi wa sallam: al ihsaan an ta'buda Allaha ka annaka tara, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nit ñi ñoom xamuñu dara ci sa biir, la nga denc sa biir xol, nit ñi xamuñu ci dara. Doomu aadama bu nekk la nekk ci biir xolam moo daal di ko fay denc, nit ñi xamuñu ko, donte dafa toog ak nit ñi nekk seen diggante. Kon bu loolu amee, kon nit ñi bañ a xam ci yow la nga nekkee jamono bi nga fàddoo, nëbboo, loolu moo gën a mag. Waaw, loolu moo gën a, loolu moo raw fuuf. Waaw, bu nekkee jamono bi ngay toog ak nit ñi xamuñu yow la nga denc sa biir xol lan, xamuñu. Kon fa kayfa kon boo fàddoo, boo nëbboo? Mu ne summa inna ba'da annaas ida kaana fi bilaadi almuslimin adhara alislam, wa ida dahaba ila bilaadi alkufr tanakkar wa waafaqa alkuffar ala ma hum alayh wa talawwana kama tatalawwanu alxirbaau, wa hada amrun la yajuz. Walwaajibu ala almuslim an yaxaafa Allaha wa yuraqibahu subhanahu wa taala fi ay makaanin wa fi ay balad. Mu ne am na ñenn ci ay nit ñoo xamante ne ñoom bu ñu nekkee ci dëkk ci biir jullit ñi wala boog ci dëkk jullit ñi, dañuy feeñal lan? Islam mbaax. Waaw, waaye wa ida dakaba ila bilaadil kuffar tanakkar. Waaw, saa yu demee ba tux, saa yu demee ba tukki Dem ci dëkk bi nga xamante ne moom ay jullit nekkuñu fa, da ngay daal di gis ay jikkoom daal di lan, jikkoom yi ñaaw soppeeku ci saasi. Waaw, mu daal di dëppoo nag ak lan, ak yéeféer yi ci ñoom liñ nekkee. Mu daal di lan, mu daal di soppaleku comme alxirba nu muy soppaleku. Xam nga alxirba lan? Ah, caméléon, nu ñu koy waxee ci wolof? Ah, waaw, nu muy changer couleur noonu lay changer couleur. Waa ji noonu lay changer couleur. Waaw, bu nekkee si dëkk jullit ñi yor benn melokaan, bu tukkee dem yor beneen lan, bu génnee ci kanamu jullit ñi yor beneen melokaan. Waaw, ko mu ne loolu mbir la boo xamante ne loolu laa yajuz, daganul. Ba li war ci jullit mooy mu ragal Yàlla, mu fuglu Yàlla tamit lan ci bépp béréb ak bépp place ak dëkk bi nga xamante ne foofu la nekk. Wa thaniyan baynahu wa bayna nafsihi, wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha. Mu ne fa ida sadarat min al abd sayyi'atun yajibu alayhi an yatuuba ila Allah wa yutbi'aha bi xasana. Lii awal ci liñ ci jàngee mooy lan? Balaa mooy fa ida sadarat lan min al abd sayyi'a wa atbi'i, na nga toftale lan lu baax ci lu bon, mu daal di koy far. Mooy doomu aadama bu nekk Yàlla dogal na ci moom lan nasiibam ci lan, ci mooy Yàlla, laa maxaala nag. Waaw, doomu aadama bu nekk am na li ñu dogal ci moom cër ci mooy Yàlla. Loolu nag nekkul ubbil nit ki buntu lan, buntu def naka su dul noonu, déedéet. Loolu nekkul ubbil buntu nit ki def naka su dul noonu, waaye kullu bani aadama lan xataa. Waaw, doomu aadama bu nekk day juum, day def naka su dul noonu. Waaye nag saa yu demee nag, waaye léegi la yonent bi irshaad fii alayhi salaatu salaam moo nag saa yoo demee nag ba lan ba mu bàyyeekoo ci yow lu bon, bul nag lan, bul xuus. Waaw, bul xuus, waaye lan na nga gaawantu nga teg ci lu lan, lu baax ci lu bon, loolu leen loolu daal di koy far. Waaw, loolu mu ne fa inna alxasanaat yuzhibna sayyi'aat, jëf yu baax yi dafay dañal jëf yu bon yi. Mu ne kama qaala taala wa aqimi salaata tarafayi nahaari wa zulafan min al-layl inna alxasanaati yuzhibna sayyi'aat. Nga taxawal julli tarafayi nahaar, tarafayi nahaar mooy julli lan, fajar, tisbaar, tàkkusaan, wa zulafa min al-layl, maghrib ak isha. Inna alxasanaat yudhibna sayyi'aat. Qaala sallallahu alayhi wa sallam as-salawaatu al-xams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna idha ijtunibatil kabaa'ir. Julli juróom ba julli juróomi, jumaa ba juma, koor ba koor, du ñuy far lan la nekk seen diggante ci ay mooy Yàlla. Waaye nag bu nekkee doomu aadama bi bàyyi na lan al bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yu mag yi. Kon ci lii la boo xam ne di sukkandiku ngir wax lan inna al xasanaat yuzhibna sayyi'aat, jëf yu baax yi dañ fiy jëlee jëf yu bon yi. Mooy yan jëf yu bon lañ fiy jëlee? Yu ndaw yi, as-saxaa'ir. Waaw, jëf yu ndaw yi la, du jëf yu nekkul bàkkaar yu nekkul alkabaa'ir, déedéet, nekkul alkabaa'ir, waaye as-saxaa'ir lan, bàkkaar yu ndaw yi. Ama alkabaa'ir loolu moom dafa laaj lan? Tawba. Bàkkaar yu mag yi moom dafa laaj borom daal di koy tuub. Waaw, maanaam diggante julli yi mënu koo far. Tamxuha, mu daal di koy far, ay tuziluha wa tukaffiruha, wa hada min fadlillahi subhanahu wa taala, wa hada min jumlati al umur allati yukaffiru llahu biha az-zunub. Wa kadhalika man xaafada ala al-faraid fa inna Allaha yukaffiru anhu az-zunub as-saghair. Moo tax mu ne az-zunub lan as-saghair, yu ndaw yi. Waaw, bi da koy dindi, daal di koy far. Mu ne loolu nag ci ngëneelub Yàlla azza wa jal. Lii mu ne dafa bokk ci mbir yi nga xamante ne Yàlla azza wa jal dogal na ni du ñuy far ay bàkkaar. Mu ne daf ciy bokk ba léegi, mu ne dugg na ci ba léegi ki sàmmoonteeg lan al faraid, julli farata yi du ñuy far bàkkaar yi. Waaw, waaye tamit yu ndaw yi. Kon mu ne doomu aadama bu Bu yaakaaram tas min rahmatillah. Mu ne fala taqnat min rahmatillah, maanaam bu sa yaakaar tas ci yërmande Yàlla, bal baadir ila tawba ila Allah, na nga gaawantu tuub jëm ci Yàlla. Waaw. Qaala Allahu taala: qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Borom bi azza wa jalla mu ne yéen jaam yi nga xamante ne tooñ ngeen seen bopp ci bëri lool ci lan ay mooy Yàlla yépp nag, laa taqnatu min rahmatillah, bu seen yaakaar tas mukk ci yërmande Yàlla. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Yàlla dafay baale bàkkaar lan? Bàkkaar yépp. Waaw, bi charte ci aaya bi, bi charte Yàlla dafay baale bàkkaar yépp bi charte. Aaya bi Yàlla kan lay waxal? Attaib, ku tuub, ku tuub la Yàlla waxal. Waxuñu ka toog fële di def li muy def, wax inna Allaha yaxfiru dunuba jamia, Yàlla dafay baale bàkkaar yépp. Déedéet, Yàlla waxu la ko. Yàlla ku muy waxal mooy ki nga xamante ne moom dafa tuub. Lu waay def ci mooy Yàlla, bu ko tuubee Yàlla dafay far bàkkaar lan? Bàkkaar yépp. Moo tax haadihi al aaya borom li ñuy wax fi xaqi taib, mu ngi jëm ci ko tuub. Amma lan la Yàlla wax fële mooy inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi. Waaw, Yàlla du baale ki nga xamante ne moom bokkaale nag moom. Waaw, loolu mooy ci ki nga xamante ne moom fii xayri taib, mooy koo xamante ne moom faatu na te tuubu ko. Amma bu nit ki tuuba, Yàlla da koy jéggal bàkkaar yu ndaw yi, bàkkaar yu mag yi, shirk, kufr, lépp nit def ci mooy Yàlla, bu tuubee Yàlla daal nangu tuuba. Loolu moo ne fa tawbatu tajubbu ma qablaha. Mu ne balil mushrik wal kaafir ida taaba taaba Allahu alayhi. Waaw, bi maanaam tuub dafay far di dindi lépp lu ko jiitu. Mu ne bokkaale kat, ku weddi Yàlla sax bu tuubee Yàlla daal di nangu lan? Yàlla daal di nangu tuubam. Kon mën na ñem fi. Hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.